Waaw, Ama Baldé, combat am de ak Modou Lo dana neex parce que Pikine la ak Parcelles. Ambiance bi dana neex. Mais bëre bi dana neex. Mais ci neex googu lu muy dikkee, Ama na def très attention parce que Modou dafa mën combat ba yëg te da koo ñeme. Da koo ñeme te da koo mën. Te noonu koy gis, saa boo dikkee da lay gis. Ama Baldé, xam nga xale la. Dafa am fugg bu muy dikkee. Waaye fugg boobu na ko booleeg mu calculaale Modou Lo.
Mu calculé waale.
Na ko foog mu calculaale ko parce que bu mu yaakaar ne day ëpp Modou Lo doole, déedéet. Nit ki doon na ko ëpp waaye doo ko ëpp doole. Parce que Modou Lo ñi mu tolloon rek amul ko ci mën wala nga ëpp ko ci doole.
Ñi mu tollool.
Waaw, parce que boo ko xoolee jafe-jafe yi mu am yëpp ci gis nga ko. Bombardier, Balla Gaye rek la ko ci am. Ñi ci des ñëpp tolloog moom, gis nga ko. Kooku nag suñ la ko joxee, da nga Ama dina changer bërëm, xam ne kii ma doon bëreet ak kii may bëreet nii niroowuñu, bokkuñu. Te Ama, combat bu yegg arrangé wu ko.
Lu tax?
Parce que défaite yi mu njëkk a am ci loolu la dikkee. Combat mag nees, combat guy gi.
Mais bëri na ay combat yàgg pourtant daan.
Waaw, yooyu dafa, parce que yooyu dafa yàgg mu daanu, mais yi ci des nii, yeneen combat yi des yëpp yàggul. Parce que xëy na boobu xale xale moo ko jàppoon. Su ñëwee day tëb daal si kaw, vidé li mu am lépp. Te fekk ki muy bëre kooku ko mag jekk ko ci yëf yi, te kooku da koy gën a diis. Xëy na loolu xale xale moo ko jàppoon. Te loolu am naa yaakaar ne comme day daje ak Modou Lo, ñoom loolu dinañu ci bàyyi xel, dinañu am noo xëy ne nii ni la ñu ko redressé boo fexe mu jaar yoon ci combat am ak Modou Lo.
Waaw, combat bi xalaat nga mu yàgg? Combat bi xalaat nga mu yàgg?
Combat bi?
Xalaat nga mu yàgg?
Non, dina yàgg. Modou Lo.
Ndax ñu bëri dañuy wax ne combat bi day gaaw de.
Non, mënul gaaw, mënul gaaw.
Lu tax mënul gaaw?
Modou Lo mooy bëree noonu. Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo mooy bëree noonu.
Waaw, Modou Lo combat am day bëri noonu lay bëri, mais Ama combat am moom du yàgg nee na.
Waaw, mais moo tax man la Ama dina changer nu muy bëree parce que Modou Lo mën na laa jaay public bi.
Mu ne la.
Da lay jaay public ba pare su ko dal sa kaw.
Jaay public, c'est-à-dire?
Waaw, parce que dafa am session di la koy def, nga dawla su public bi yëpp yuuxu, mu taxaw nag xaar la. Te su defee loolu, Ama na ko calcul, sóoraale ko, bu bañ a faale noonu ko mu noonu ko boole public bi, ndax loolu bu mu ko sóoraale, loolu bu mu ko sóoraale. Mun na combat boobu mënul gaaw parce que Modou Lo, macha Allah, dafa am entraînement bu doy, te it du reer ci combat, day ànd ak xelam. Te loolu lu am importance la parce que man boo ko seetloo, ñi ngay gis fii ñëpp, Yékini rek mooy Yékini rek nga daan gis mu ne ci combat ànd ak xelam boo arbitre bi soufflé ba combat bi jeex. Souvent ñu ci bëri, mbër yu bëri, su arbitre soufflé dañuy réer ci commencement bi, wala su ñëwee ba combat bi tàng ñu réer, def erreur.
Ñoom ñaar. Jour ba, est-ce que mën nañoo jekku kenn ci mystique?
Waaw, mën nañoo jekku kenn ci parce que mystique bi mën nañoo jekku wante loolu mën a nekk la, mais ci côté mystique bi, su ma doon Modou dinaa def très attention ci mystique bi.
Modou.
Waaw.
Lu tax loolu mu def attention?
Parce que dafa yor dara, te li mu yor kii moom la bëgg a jël. Kee dina am lu mu ko jaral loo xam ne nii Su la ko jaralut ci mystique bi, dina nangu li nga yor. Te comme nit ñi dañuy wax ne roi bi kenn mënatu ko yor at wala 2 at, te boo ko seetloo, bi mu jógee ci Yékini ba léegi, kenn yoru ko fi 2 ans wala 3 ans. Saa boo ko yoree ñaari combat ngay bere, ñetteel bi da nga koy ñàkk. Dégg nga? Ah, bu ko defee Modou ci noonu la lay bàyyi xel, waajalaat boppam beneen préparation boo xëy ne nii pour moom la, pour Ama la. La foo mu waajal ko.
Mystique bi.
Waaw, ci mystique. Mystique moom foog mu am ci combat boobu, mën na ñàkk.
Dina ci bari de.
Waaw, parce que combat bi, xeex bi du xaw a kii noonu. Parce que kii gauche lay taxaw, kii taxawee droite.
Ama droite lay jiital, Modou Lo gauche lay jiital.
Modou Lo gauche lay teg, dañuy jegeñee. Jegeñee googu ñuy jegeñee nag, il faut kenn ku ci nekk nga am noo ko waajale. Parce que da ngeen di jegeñee, xeex bi du rafet. Waaye song bi mën naa gaaw. Parce que xeex bi, comme xeex bi du rafet rek, mën nañoo gaaw a jàppante.
Dañu gaaw a jàppante.
Waaw, te suñu jàppante, ah, suñu nee teral jàppante nii, am naa yaakaar nañ leen tàqale, ñu del si waat, dañu tàqoo del si waat, waaw. Suñu teelee jàppante rek, mënuñoo jàppante jàppante rek, kenn ki daan morom bi, mënul ne.
Ci premier jàppante bi jël mënu fa am.
Déedéet, premier jàppante bi nii. Non, yaakaaruma ne jël mën na am foofu. Foog ñu tàggoo, ñu del siwaat, keneen ki calcul morom mi nax ko. Il faut li ñuy wax wor ci bere. Foog dina ci am pour kenn ki mën kenn ki daan morom. Bu boobaa nag ku ëpp ay wor rek, ah, Yàlla mën na laa may ndam.
Képp war daal.
Waaw.
Macha Allah, am na solo.
Dëgg la.
Ñoom ñaar, ku nekk lan la war a moytu ci moroomam?
La nga?
Ku nekk lan la war a moytu ci moroomam?
Waaw, li ñu war a moytu. Ama Baldé, lu mu gën a war a moytu ci Modou Lo, ah, dafa am droite. Si Modou Lo droite la am, comme gauche lay taxawee rek, droite bi droite la am, parce que foog mu calculé ko. Parce que Modou Lo dafa nekk njoolul, mais gàttul génn gàttaay yooyu noonu. Tuutiwul. Moo tax dafay am genre uppercut yooyu noonu. Te uppercut boobu moom, chaque jour nag mu ngeeg moom. Parce que Modou Lo dafa am uppercut. Boo ko seetloo, ñi muy roofoot ñëpp, saa bu ngeen roofoo, foo jaar muy mu laal la.
Waaw.
Ñi mu yóbbu ardo ñëpp noonu, loolu foofu leen day laal. Parce que uppercut bi da koo liggéey, da koo travaillé bu baax la. Parce que du ko xàcci nii mu nekkee kay nii nii, noonu la koy dóor. Te soo ko dóoree day am force. Ama Baldé, il faut mu sóoraale loolu.
Uppercut bi.
Uppercut bi.
Léegi Modou nag, lan la war a moytu ci Ama?
Modou lu mu gën a moytu, ah, mooy Ama côté droite am bi mu ama gauche la, da ngay sànni gauche, mais soo sànnee gauche, kii droite la, da lay ub. Boo sampee, bu Modou sampee gauche, mu samp droite, da koy ub nii. Su ko ubbee nag, Modou lu mu war a calcul mooy mu sànni gauche.
Mu sànni gauche.
Waaw, mu sànni gauche, parce que saa boo sànnee gauche day am remise, te remise bi fii lay dal. Parce que boo ko seetloo, gisoo ko nu mu def Malick Niang.
Waaw.
Malick Niang da koo ub nii. Malick Niang dafa daw attaque ko, mu ub ko. Mu daw mu reculer, mu daw mu reculer, ub ko. Ba mu ne jay, daf ko def nii loxoom ja rek, mu saraxoo ko ko. Te boobu moom am na force boo xam ne nii ci droite bi, bu la ko fagee, mun naa yàq sa làmb.
Loolu Modou Lo war na liggéey ci loolu pour moytu loolu.
Kon ñoom ñaar daal, ku nekk ne moytu sa crochet morom.
Parce que ku ne dafa am monin. Te kenn ku ne sa crochet boobu monin la. Parce que crochet droit la dafa garaaw. Parce que crochet droit dafa garaaw. Parce que day am doole. Te nit ki bu fekkee lii moninam la, da koy liggéey, liggéey ci, liggéey ci ba nga xam ne nii gëm na ne saa bu la ko defee rek, su la jàppee war naa mën a am dara. Waaw, te bu boobaa crochet bu dalee fii vide lay doon. Parce que boo taxawee gauche, mu taxawee droite, sa tànk, benn tànk beeg ci kanam, benn beeg ci ginnaaw, fii vide lay doon. Buñ la dooree ci mâchoire, bu fekkee crochet bi bu porté, da nga dem nii. Boo samp, waaw, même boo daan boo samp sa loxo di nga terter yi. Soo samput sa loxo di nga terter yi, parce que crochet droit bi mooy am doole.
Léegi ñoom jour combat bi, est-ce que ëppante doole mën na fa am?
Waaw, ëppante doole mën na fa am, parce que diggante magante wuñu lu bëri. Su fekkee Modou Lo moo mag tuuti, ba xam naa ne magante bari, parce que nit ak rakam rek lay war a doon, nit ak rakam rek, parce que 2 ans mooy loolu. Boo seetloo ay Tapha Tine la, Boy Niang nii, nit ak rakam la. Modou Lo, Ama Baldé, nit ak rakam la. Parce que boo seetloo Ama Baldé, ñoom Boy Niang nii ngay gis nii, ah, Sa Thiès mooy seen morom, te Sa Thiès moo topp ci ñoom Balla Gaye, Tapha Tine. Kon foofu mënuñu fee wax ne doole xale ak doole mag, parce que magantewuñu lu bëri. Loo xay ne rak ji mën na ko ëpp doole noona. Waxuñu ne mag ji moo koy ëpp doole noona, parce que loolu mënul nekk. Bu fekkee nag sëriñ balancé na, combat bi dina neex. Waaw, mais nag bu kenn ki gën a jekk morom mi, ki gën a jekk te nga xam ne yow jekk nga, yow war nga da ngay gaaw a jeexal combat bi, da ngay accéléré.
Am na solo. Nañ jàll si beneen combat. Eumeu Sène, Lac de Guiers.
Waaw.
Eumeu Sène, Lac de Guiers, combat bi noo ko analyser fan yii? Dégg nga seen communication?
Waaw.
Dégg nga leen si seen communication fan yii, seen sortie yi ñu def?
Waaw, déglu naa seen sortie yi, mais dafa mel ni am na erreur de communication, mais loolu dañ leen koy baal rek, ñu xam ne xëy na njuumte moom mënul ñàkk ci nit ki, parce que vraiment Lac de Guiers mënoon naa waxee neneen ba ñëpp xam ne mu ngi jaay combat bi, te du waxe ni mu waxee. Parce que man bi ma ko dégloo, man dama ko déglu rek, dañ ma ko envoyé, ma déglu rek, ma supprimé ko, parce que luy yàq diggante nit ak nit jarul sax ñu di ko nekk lu bëri wala di ko commentaire wala di ko déglu. Man loolu moo tax am na wax yooyu su ma ko déggee, automatiquement rek su ma ko dégloo rek dama koy supprimer, parce que waxu njuumte la wax. Mais parce que nu mu ko waxee mënoon naa gën a rafet noonu.
Mën naa gën a rafet.
Waaw, mën naa gën a rafet noonu mu ko waxee noonu. Waaw. Eumeu Sène nag, wax dëgg Yàlla, depuis dama ko xam bu yàgg. Bi muy jamono moo neex, mais Eumeu Sène rek moo daan jóge Pikine ñëw Medina ay Gueule Tapée benn fi mbapat, te bu daan ñëw xale bu ndaw lay àndal, kenn nit lay àndal.
Moom Eumeu Sène.
Waaw, man moo tax su ñu nee Eumeu Sène dafa ragal, man daf may jaaxal quoi. Eumeu Sène vraiment xale bu yaru la, xale bu yaru la, parce que man xam naa ko. Su nekkee si làmb, nekk na ci làmb, mais su jeexee jeex na. Eumeu Sène maa ngi ko seetaan bëre dooram arène Emile Badiane. Moom ak ku ñuy wax Koor.
Waaw.
Koor Diouf nekkoon na écrit Bawol la nekkoon, léegi dafa bàyyi. Foofu lañ jëkk a bëree. Su ma juumul daal, Mbaytin Sàlloo la woon wala Ibou Diop Jib Diouf, foofu daal lañ jëkk a bëree.
Yooyu.
Loolu seetaan sama kanam la. Mais su ma sañoon dinañu gën a yaraat seen kaddu. Ma ciy dolli association des entraîneurs, man ci laa bokk. Nañu gën a yaraat xale yi, gën leen a jàngal bëre, gën leen a jàngal waxin.
Non seulement yéen leen jàngal bëre, mais tamit yéen leen jàngal communication, ñu koy seen communication.
Waaw, parce que entraîneur du question ni bëre rek la war di jàngal athlète bi. Daf ko war di jàngal nu muy waxee ak ku ko mag, nu muy waxee ak moroomam, nu muy wax sarak. Sarak sax mën ngaa wax moom, jox ko ci, respecté ko, même sa kilifa noonu, même sa morom noonu. Man chaque jour association entraîneur bu ñu demee, dama leen ne: ah, def leen très attention, parce que làmb ji nun dañu cee bokk, dañu cee am cër. Ndax lu tax ñun ñooy former xale yi ba ñu mag pour ñu bëre ji. Nit ki nag bu fekkee yow yaa ko yor di ko jàngal, war nga koo jàngal yar ak teggin, nu muy waxe ak ñeneen yi, parce que du question de bëre rek. Parce que nit bu la wooloo bu ne la sama doom a ngi nii, entraîneur ma ko, loolu da cee bokk ngay waxtaan ak moom.
Dëgg la, am na solo.
Am na solo combat boobu nag, parce que dana neex.
Dina neex de.
Dana neex parce que dañoo match nul, ñu ñëwaat amat seen daan ko. Te Lac de Guiers daf bokk na ku ko daan mu daan la. Lac de Guiers boogul defet, bokk na ku ko daan mu daan la. Te amat seen jàpp na ne moo mën Lac de Guiers.
Ñu naan ku war a def combat bi? Ku war a ñëw bëre ba ku war a def combat bi?
Lac de Guiers moo war a def combat parce que moo am li amat moo am defet bi, parce que moom moo jël revanche.
Moo war a def combat bi.
Lac de Guiers nu ñu mën a def na waaj waaja moom bu baax, préparation bu baax, te xam ne soo ama suulee mu ñëw ci kaw amat seen, parce que bu taxawee comme ni mu bëree passé, bu taxawee déglu ko, bari bi day fa muy mujjewaat rek cam, te kon dina metti ci moom.
Te dina metti ci moom.
Waaw.
Macha Allah.
Parce que nu muy bëree moo tax défensif lay bëree, te nit su ngeen match nilee nga ñëwaat mu daan la, nga ñëwaat troisième fois bi, ah, kuy wax dëgg rek, dëgg dëgg dëgg, xam ne Lac de Guiers combat bi combat am la.
Combat am la.
Combat am la.
Macha Allah. Père Mbaye, waxtaan bi am na solo trop.
Waaw.
Tey boo doon tàggoo ñi seetaan 4appuis yëpp, lan ngay tàggoo?
Waaw, 4appuis vraiment kontaan naa ci ñoom trop, sama xol sedd na ci ñoom lool lool, wax dëgg Yàlla. Maa ngi lay ñaanal nag.
Amin.
Adduna bi yëpp ñuy seetaan sa chute bi ñuy wax 4appuis.
Amin.
Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di la ñaanal Yàlla yokk fan wi, yaram wala cër yi.
Amin.
Te métier mi Yàlla ubbil la ci xiiwal.
Amiin.
Boo foo bëgg a ak rek nga ak fa. Loo ci bëgg a am rek nga am ko ci.
Amin.
Waaw, léegi nag di nuyu sama champion bi. Mooy nuyu Tapha Tine moom booy ñaama leen di ñaanal Yàlla defal leen wér, Yàlla defal leen barkeel le, Yàlla sam leen. Ñaanal ko Modou Lo, Ama Baldé, ñeen ñëpp, parce que nag it dafa am loo xam ne moo ci ne nañu nu dimbali ngir Yàlla, làmb ji nit ñi bëre.
Ñu ubbi ko.
Ah, ñu ubbi lamb ji mu bëre. Mais yeneen site yëpp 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 jàppale nañ leen. Lamb ji du mbër bu ñu jàppale, du menaceur, du promoteur, du entraîneur, du supporter, te ñëpp ñu seen nguur gi jàppale nañu. Kon ñun nag amuñu lu ñu jàppale, mënuñoo jàppale. Nañ ñu bàyyi ñu delluwaat suñuy activité, ñu nekk ci suñu lamb.
Am na solo.
Lamb mënul nekk individuel parce que sponsor boobu amu fi. Sponsor bu la mën a jox nga def lamb, kooku amul fi wala.
Dëgg la, amu fi de.
Amu fi. Nañu ubbi lamb ji. Te it Bira Sène moom it gaa yi ngi wax rek, mais na def très attention. Xam nga lu tax ah?
Waaw, lu tax?
Li indi coow li booy naa Alioune Sarr na dem, na dem. Boobu léegi gaa yi kenn waxu ci, te nañ ko wax.
Nañ ko wax.
Waxuñu ko de. Problème mu dagg yi, problème mu arbitrage.
Mu bàyyi si xel bu baax.
Ba na ci bàyyi xel. Loolu gis ngeen, loolu moo indi coowal Alioune Sarr, te loolu bu ci bàyyi xel dina ko indi coow.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo trop waxtaan, vraiment waxtaan bi am na solo trop. Père Mbaye.
Waaw.
Ñu lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Yow tamit di la ñaanal bu baax Yàlla, xam nga, guddal fan wi, gën a wéral yaram bi bu baax a baax, bàyyi la fi ba sa kanam ak kanam.
Amiin.
Kon gars yi, lii la leen indiloon tey, mu nekkoon Père Mbaye Ndewane, nekk entraîneur si Tapha Tine, coach si Bawol mbooloo. Ñu fekkoon ko fii Colobane, waxtaan ak moom, dégg li wax yëpp nag am na solo trop vraiment. Ñu leen jox rendez-vous rek ba beneen yoon ak beneen Invité toujours la ci waxtaanu làmb. Jaa ngeen jëf.